Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo dellu si waatoon rek comme ñu ko fal di defee. Bu amee ay kàddu yu dugg ci askan wi, nu bokk nag war ko waxtaane ngir génn ca xalaat yoo xam ne bu delsee ci askan wi, kenn ku ci nekk non seulement yëg ci sa bopp, waaye it da nga maîtriser yëngu-yëngu bi. Dañoo bëggoon wax ci Imam Dicko. Imam Dicko dafa def lu rëy. Imam Dicko dafa def lu màgg. Imam Dicko dafa def loo xam ne war nañ koo def yàgg yàgg, maanaam fippu pour moom sa bopp. Imam Dicko, IBK du problème, déedéet. Imam Dicko xalaat ju xóot la yor, te Imam Dicko c'est un patriote boo xam ne li ne ci xel mi moo nekkoon ci Mouhamed Lamine Dramé, li nekk ci xel mi moo nekkoon ci Samori Touré, li nekkoon ci xel mi nga xam ne Mouhamed Lamine Dramé moom la mas a rêvé, xanaa dekkalaat l'empire du Ghana. L'empire du Ghana, empire du Mali, le Wassalu, le Jolof, le Kayor, ba bëgg dugg Saalum, loolu lépp c'était l'empire du Mali. Kon tey bu Imam Dicko jógee, waa CEDEAO dañu war a topp ci ginnaawam. Waa CEDEAO dañu war a topp ci ginnaawam. Malheureusement waa CEDEAO ay pion lañ yoo xam ne tubaab bi leen fi teg. La CEDEAO ci ginnaaw Imam Dicko lañ waroon topp, ndax benn nit mën naa révolutionner rek système bi fi nekk daanu, ñu dellu ci lañ xamoon muy unité africaine. La CEDEAO vont manquer le rendez-vous bu fekkente ne nangu ñoo jàppale Imam Dicko lu dul naan ko bàyyil coow li. La CEDEAO mooy empire du Mali. La CEDEAO tey, ECOWAS tey, boo leen boole waatoon da ngay jàkkaarloog l'empire du Wassalu, l'empire Mandeng, l'empire Jaaxanke, l'empire Soninké, empire bi nga xam ne Kanka Moussa, l'homme le plus riche du monde, fa la dëkk, muy empire bi nga xam ne Soundiata Keita moo ko ubbi au 18e siècle, au 12e siècle, muy empire bi nga xam ne fii la Amadou Lamine Dramé taxaw xeex ak tubaab bi ngir lan? Monter delloosi l'empire du Ghana et le Wassalu, samp fi une république islamique boo xam ne lépp am nañ ko pour se développer, waaye tubaab bi mayu ko jàmm ba ànd ak une partie du Fuladu ñu war ko rey ko. Ci lan? Dama bëgg delloosi l'empire du Mali comme nii nga xam ne la ko imam di ko taxawale. La Banque centrale de France, or ba fa nekk lépp lépp, 70% yi Mali lañ ko sàcce, 100% yi ci empire bi lañ ko sàcce, maanaam la sous-région. France tey boo gasoon 200 kilomètres ci biir suuf doo for ci la përëm, ci la përëm doo ko for. Moo tax mu jaral leen indi seeni soldaar biir Mali. Soldaar yi taxaw di sàcc or bi, accuser population bi ay terroriste, di leen fàdd ne koy fàdd ay lëg. Te imam Dicko bu jógee ci loolu taxaw bëgg koo xeex awe ko ci IBK. Dama ne la CEDEAO dañu war a jóg en masse jàppale imam Dicko.
L'empire du Ghana, c'est le monde. L'empire du Ghana, c'est le berceau des civilisations. L'empire du Ghana, fi la ressources économiques gu àdduna bépp dajaloo. Kon empire bii, bu Imam Dicko jógee, mu ne ci am xelam, yéen jàngkat yi, yéen a waroon a jóg ànd ak Imam Dicko pour retrouver cette souveraineté africaine, ban mën a nekk ci suñu jàmm, mën a jël sunum réew, defar ko, defaraat ko, jubbanti ko, te wéer ko ci li Cheikh Anta Diop doon wax: gouverner, c'est très facile, ce n'est rien d'autre que répondre les besoins de ces populations, répondre de ses besoins, les besoins yi nga xam ne moom la askan wi soxla, nga taxaw ci te xam ne nag ci compétition nga nekk. Kon la CEDEAO, seen liggéey moo doon ñëw ci Imam Dicko, jox ko ñaari loxo, ànd ak moom, lu dul baal xeex bi, bul def nii, bul def ne. Comme bërki démb rek, ndeysaan, suma xarit bi mu defee erreur, nu mu tuddati, capitaine Dièye, naan la colonisation, le CFA. Ah, imam bii nga xam ne du capitaine, gis nga li mu wax. Imam Dièye, capitaine Dièye, bi mu ko waxee, damaa yëg ak damaa tuuti fi ma toog, xam ne mbir mi deret la, du am njàng. Waaw, empire du Mali, pour mu mën a taxawaat, yoon wi imam Dicko joxoñ, imam Dicko yoon wi mu joxoñ, buñ fi ay moom suñu bopp. Dama ne boo moomul sa bopp, ay julli waru la. Boo moomul sa bopp, doo mën a jaamu Yàlla. Boo moomul sa bopp, doo am adresse. Boo moomul sa bopp, say liberté dañ koo téye, moomatu sa bopp, tu es un esclave. Moo tax empire du Mali, na CEDEAO jóg xeex ko, dekkal ko, Nations Unies reconnaître ko, ñu futtiku liggéey te génne Français yi. La France dégage. Capitaine Dièye, xoola tubaab yi, ay fetal lañ yor tiim. Capitaine Dièye, xoola tubaab bii fi mu jaar ak Sékou Touré. Capitaine Dièye, 23 présidents africains yoo xam ne français ni exécuté pour le CFA. Capitaine Dièye, la tête de Mohamed Lamine Dramé est à Paris, la tête de Djeri Dior Ndella, capitaine Dièye ma nga Paris. Capitaine Dièye, ana loo bëgg? Toog muñ wala toog xaar? Dama ne ponkal bu la songee akuk fetal, dan toll ay jamono, sa xalima mën na koo daaneel wala sa wet tëral ko. Capitaine Dièye, xalaataatal, xalaataatal. Yow, normalement heure Mali la waroon fekk Mali, ngeen di sa xam-xamu militaire di leen ko wax, ñuy dëgër di am jom. Waaye wuute nga ak Thomas Sankara, wuute nga ak Thomas Sankara, weddi nga Cheikh Anta Diop, te dégg Sékou Touré intéressé wu la. Dama ne kenn bokku jóg jàppale Imam Dicko mii, ndax Imam Dicko ubbi na bunt boo xam ne buñ ci ay moom suñ bopp. Gars yi dara moom sa bopp neexul. Au lieu que Mali, Mauritanie, Guinée Bissau, tout ça, ñu ne empire du Mali, empire du Mali, mu unir ñu ñëpp, CEDEAO taxaw, ñu former gouvernement, wut suñ xaalis, téye suñu ressources minières. Waaye lii neexut. Tous ces présidents nga xam ne tubaab bi leen fi teg, nga xam ne amuluñ lu njariñ, ndax depuis indépendance ba nëgëni, ba nëgëni, lañ sax bu suñu doom wotoo, kenn ci ñoom mënu koo defar. Permanganate boo sotti ci ab góom, kenn mënu ko def. Français di taxaw nag ak seeni fetal, jël or bi di ko yóbbu, di ci business, yor seeni fetal tiim nu. Xam naa ne lii la capitaine yi ragal, waaye moo tax ñemul ubbi gémmiñam. Avion yi fépp la ñuy déparé, fépp la ñuy déparé. Boo demee Sabodala, Casamance fa la ñuy déparé di yóbbu or bi fu leen neex. Boo demee Mali, dara desatu fa daanaka, lépp tubaab bi tibb na ko, créé fa ay terrorisme artificiel ngir mën a indi seeni soldaar foofu di sàcc or bépp di koy banque centrale. Wax jot na te foo waay nekk na rallier ci ginnaaw Imam Dicko. Heure bi Sénégal war naa fekk bus yi dem wuti Mali. Pour lan? Jàppale ji Maliens yi, ndax loolu rek moo tax la banque française respecté ñu. Loolu moo mën a tax sun or bi ni sàcc ak tubaab yi jëlee leen fi. Macron du dara, nitu dara. Bu ñëwee ci àllu Mali bi taxaw croiser les bras, fi bët yi toll ak xel mi, Imam Dicko xam na ko. Li muy natt, Imam Dicko xam na ko. Moo tax nous sommes des Maliens ba histoire bii di jeex. Kon noo ngi ziara di ñaan jàmm, ndax jàmm képp a mat a ñaan. Laaj seef nag, defe naa ne jàmm mënu koo paase. Ñoom Sumanguru Kanté, ah, ñëpp ndeysaan, bu ko fekkee woon, defe naa daanu jóg, te am naa yaakaar daanu jóg di ju seen bàmmeel, ndax Imam Dicko ndam li rëy na, Imam Dicko fit wi rëy na, Imam Dicko nii mu defee nii la. Imam Dicko, defe naa ne àdduna bépp moom lañ àndal ci le retour de l'empire du Mali, le retour de l'empire du Wassadou. Samori day bég, Cheikhou Touré bég, Cheikh Anta bég, ECOWAS topp leen ci ginnaaw Imam Dicko mii ngir repêcher l'Afrique. Le retour, le retour, le retour de l'empire du Ghana, le retour de l'empire du Mali, le Wassadou, le Wassadou.